Lan ne?
Weeru koor.
Très bien, weeru koor nga sol sa col gu bon gii di caapar caapari sal lii di mel nag fetal ngay njéema tépp tépp di jox di ñaagar ñaagar mel na nekkoo ci doomi jullit yow. Qu'est-ce que c'est que ça? Eh!
Col gu bon.
Lii lan la? Lii budul col gu bon, lan mooy col gu bon? Weeru koor lii ñu koy tere nga may ndax col gu bon la am du col gu bon. Lii budul col gu bon, lan mooy col gu bon? Mais yéen rek kay tax ba nit ñi wopp, nit ñi feebar. Mais vous allez voir avec moi.
Dañuy jàppale rek.
Vous allez voir avec moi. Nga ba da nga may jàppale. Nii ngeen def da nga may jàppale, da nga may jàppale ba kañ? Ah, ba ngeen lor nit ñi, rey nit pour quelle raison? Ah, xoolal oto bële moom, xoolal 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 kële di mel na kuy pëtam naaf naafub gerte wala comme ça là. Eh, nii la ñuy def ba toroxal nit. Ba mais fayal cigarette ba fonto. Ah, mais maa ngi wax téere la gu ma ñu waxat jën nga taal cigarette ci weeru koor gi di yàq koor nit ñi. Da ngaa sàqa bi dugg na wala duggul?
Jàllagul.
Na wadd. Mais boy, da ngay font far nga dëkk fii.
Soriwuma dara.
Xam nga da ngay fontoo nit ñi wala xaw ma da ngaa yeb nit ñi, xaw ma da ngaa mel nit ñi.
Ah, lu la nga wax ko?
Yow nga ŋàbb sa lii ñëw toog ci dingut. Xam nga boo da ngaa fàtte weer wi ni xanaa.